Yàlla dafa dogal ba fa wax ci Alxuraan: wa mimman xalaqnaa ummatun yahduuna bil haqqi wa bihi ya'diluun. Boo demee ca suratul Araf ci 180 aaya wala 81, ñaari aaya yi may bëgg a wax ñoo sosaloo. Walillaahil asmaul husna moo jiitu. Nee na Yàlla nee na am na ay tur yoo xam ne dafa rafet. Fad'uu bihaa wa zaru llaziina yulhiduuna. Bu ngeen di ñaan, na ngeen ñaan ci tur Yàlla te ngeen bàyyi yi ngeen di jàng jëm ci ña nga xam ni dañuy jàng ci tur yoo nga xam ni baaxul. Mooy li nga xam xewal ci jamono ji, nga xam ni koo gis rek mi ngi def ay kamantara. Nee na wa zaru llaziina yulhiduuna, te ngeen bàyyi yi nga xam ne dañuy jàng ci ay turam. Nee na la ñuy def loola te warul, sa yujzawna maa kaanu ya'maluuna. Loolu lépp daañu leen ko fay ëllëg. Bis bii tey nag di bisub ñu koy wax bisub Tabaski. Mu ni man shaya axaahu luqmatun aw luqmatayni, ku fexe ba suural ci sa mbokk, mbokkum jullit wala mbokk rek la wax, benn tib wala ñaari tib, nee na banaa laahu lahu fil jannati xubbatan. Nee na daraja ja, maanaam yool ba nga ci amee mooy Yàlla dana la tabaxal ci àjjana lu mel ni ab xubba, ba mooy luy nekk ci jumaa wala ñaari xubba. Nee na kilaahuma ci xubba yooyu day xadru dunya, danay yaatoo ni kem àdduna, marratan aw marratayni, benn wala ñaari yoon. Nee na ba tey addis ba ngay wax ne tasudu batnal jaa'i, nee na fexe ba reggal biirub aji xiif, afdalu min binaay alfi jaami, nee na moo gën ci tabax 1000 jumaa. Kon arab ba ne Sëñ Tuubaa mi ñu gën nee na laa yujidu ayu sanbin li Ahmad al Mbakki. Lii laa ji bind gisoonu téere ca Turk, liir ko fekk ko ci arab yi bind ko ci. Ñu ne laa yujidu ayu sanbin li Ahmad al Mbakki, doo fekk benn bàkkaar ci ku ñuy wax Ahmadu Mbakki. Téere boobe laa jëloon jox ko Sëñ Muntaxa. Kon laa taxtoo asanaatikum li ahadin min asaalihin, nee na bu leen jël seen lu rafet di ko jox ñu baax ñi. Dafa wax ni boo fekkee da ngay jox, wax ku baax lu bon, jox nga ko sa lu rafet. Wala taamalu sayyiaatikum wa sayyiaati ahadin min asaalihin, nee na bu leen yenu itam ñaawteefi ñu yu ñaaw yi, fekk ku baax nga di ko wax lu dul noona, nee na ñaawteefam day da nga koy jël yow itam. Kon nañ moytu loolu. Jël loolu, laa taxtoo asanaatikum li ahadin min asaalihin wala taxamalu sayyiaatikum aw sayyiaati ahadin min asaalihin. Uxisa maalahu min asaar, ba mu jël la nga xam ni moom la ñeeloon ci lu rafet lahu. Nee na wa man sala ahadan min al musiiina, ndax képp koo xam ne dafa fekk ku baax wala nit mu def ko def ci moom lu ñaaw, taxamala anu sayyiaati, jël na ay ñaawteefam gàddu. Te kat wa man araada najaatu min suui nafsi fal yafalil xayra, nee na ku bëgg a mucc ci ñaawteef yi nay jëf lu baax, ndax wafalul xayra laalakum tuflihoona. Bu ko defee rek danañ lee Yàlla may ñu ci ak texe.
واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد.
Mourad TV, baatu ndigal bi jëmmal jubal, leeral ak ñoŋal.